Dikkati naa loo ci mënti dégg ci coow yi nga xam ni barki Démboo Njaay mi ngi ni xuus ci réew mi ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom nguur gi ci boppam daf ca war a jëlay responsabilité ma ñaabar ñaabari responsabilité yi fekk fu mu jëm. Waly Diouf Bodiang naan ca wegam, fekk ko ci wetam, ndax lu njiit njaag mooy njaag. Moom Waly Diouf Bodiang, Tribune yéen kaay naan man gannaaw faatu Abdoulaye Bagui te mu faatu gannaaw it ay manifestation ca université gu Ndakaaru gi, ma nga naan na régime ba assumé, na nangu faatu étudiant bi te ñaabar ñaabari nag def kéemtalaay kattan ba dootul amati ci mim réew. Guy Marius Sagna na ca toneet naan ànd naa ci réforme yi nga xam ne ñu ngi koy def ci bourse yi ci université, te naan leen tension, responsabilité bi nag mani la suñu yëfa, ndax nag ñun ci boppam ñun la ñu dénk réew mi, responsabilité wit sécuriser bépp Sénégalais. Lii mi ngi suñuy mbagg, mënta wadd. Ay engagement de rupture la ñu jëloon ci kanamu Sénégalais yi, nañ def kéemtalaay kàttan ba loolee mat ci mim réew mooy dëgg, te loolee dafa war a am ci espace universitaire bi foofee nga xam ne kutub xam-xama fa nekk. Waaye nag tension, étudiant yi ci boppam dañoo war a amub liberté, li ay dëgg. Le Point ci naan man Guy Marius Sagna waaye Waly Diouf Bodiang day roñ-roñi nañ fu nu jëm. Ma nga naan man fegu kay démarqué wu ci régime ba ba mar de Italie gannaaw drame ba nga xam ne am na ca UCAD. Guy Marius Sagna attaqué nag avantage yi nga xam ne exécutif bi, judiciaire beeg législatif bi am na ko, te naan leen tension, jub-jubal jubanti bi kay ñëpp la war a laal ñëpp. Nga naan leen dëgg la, état bi nee na mënta fay weer yi nga xam ne étudiants yi jànguñu ko, ne sarax ab réforme nag ci fayu bourse gi. Ma nga naan leen dégg naa, comprendre naa te ànd naa caat, ndax bañ caa ànd moom moo di nag soutenir ay avantage yoo xam ne mën naa ñàkk. Waaye nag bu ngeen ko defee ci étudiants yi, ma ni gëstu leen seeni avantage, fegg kay tapit rapide dapit daal di dagg tàbbal géej. Réformer leen yéen it nu mu gën a gaawee avantage yi nga xam ne exécutif bi am na ko, judiciaire bi am ko, législatif bi am ko. Jub-jubal jubbanti bi daal ñëpp la war a laal, war ñu koo jëmale ci ñii bàyyi ñee. Président de la République yenn ci avantage am na tëb, député yenn ci avantage na tëb, ñin fal ay DG ki PCA seeni avantage yenn yi na tëb. Te tension, ci ñoom la waroon tàmbalee ba bés bu ñu laalee keneen du yuuxu. Te naan leen mënuñoo sax comprendre nag ab citoyen ñu koy faat ci loo xam ne dañu ne maintien d'ordre la. Waly Diouf Bodiang ca tonet naan kon dara assumer rek, nañu assumer suñuy responsabilité ci lii, lii mooy dëgg. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan loo ci manti déggit violence am na ca UCAD, waaye tam gat sa gat sa judiciaire lay daal di tàbbi boo moytuwul. Moom premier ministre Ousmane Sonko sàkku ca garde des Sceaux mu xippi ay gëtam nag, fexe nag ba suite judiciaire am ci mbir mi. La tee xel moom moo di amul génn kaddu goo xam ne jib na jëmale nag ci responsabilité takk der yi. Yéen kaay bi naan man tension, université sénégalaise bi mi ngi ci yoonu kalaate buñ ca waxul, mani la étape bi géej la jëm. Tension, Les Échos yéen kaay naan man situation ba am ca UCAD, mani la laal kalaate laalul kalaate, fi mu ne daal fees na dell. Leader étudiant yi jàpp nañ leen, ñeneen ñi ña ngay ñaabar ñaabari di leen wër. Procureur moom ma ngay def daal rek, ma ngay woote bin bin, ma ngay tempéré. Am na responsable bu mag ci daara ju kawe joo xam ne ñàkk na bëtam fa yallaaxu. Cagnotte ñu ngi ko daal di ubbi ngir jàppale étudiants yi, lu toll ci 5 millions. Yéen kaay bi naan man collecté gum nan ko ni ki démb ci xaaja guddi. Procureur libéré na 97 ci étudiant, ñett képp ñoo des ci ñan jàpp. Yéen kaay bi naan man vérification nee ñu daal la ñuy def ci ñoom. Tribune yéen kaay naan man tension diggante bavure ak doole gi nga xam ne dëgg-dëgg ña ngi koy jaay étudiants yi, lii daal moo andi faatu bakkante mënee su ko laam-laamee. Ay organisation yi société civile nan dara nañu ubbi nu mu gën a gaawee ab enquête daal di leeral lu ni mel. ONG ADA daal dina nu mu gën a gaawee, mani la démission gi na tàmbalee tabbi ci réew mi. Képp koo xam ne sa loxo laale na ci faatuk Abdoulaye Bagui, bul xaar sax Sénégalais yi di insister, bàyyil. Pencum askan wi ci yéenekaay bi ma ngay sàkku ci autorité yi nga xam ne ñoo gàlloo diine ci réew mi, autorité yi nga xam ni ñoo gàlloo aada ci réew mi, société civile ak képp kuy bonne volonté e ñu waxtaan ci digg réew mi ngir jàmm am ci daara yu kawe yi. 106 ci étudiant interpellé woon nañu leen, ñu ci ëpp ci ñoom yéenekaay bi naan maan bàyyi nañ leen gannaaw audition yi, ñett képp lan ci téyeegum. Yéene kaay bi naan maan soo moytul kay dees na leen defeere ci kanamu procureur. Las yéene kaay naan maan loo ci man ci dégg ci crise bi nga xam ni am na ci université, moom Ousmane Sonko day ma nga naan Yacine Fall na bar na biir e mbir mi na daal di leer nu mu gën a gaawee. Libération yéene kaay naan man enquête kay ubbeegum nañ ko ca division des investigations criminelles la ñu dénk enquête ba. Niki démb denc, niki démb moom Abdoulaye Ba, étudiant bi nga xam ne moo ca faatu, denc nañ ko ca sëg yi nekk ci Yoof ay étudiant. Le Soleil yéene kaay naan man président day ma ngay insister nag ci waxtaan ba déggoo, waaye ma nga naan nañu méngaleeg jamono gouvernance universitaire bi. Niki démb ca conseil des ministres day ma ngay jaale ay mbokk Abdoulaye Ba. Premier ministre naqarlu violence bi nga xam ne gis nañ ko ca UCAD, te naan nañu ñaabar ñaabar yi nag leeral mbir mi ca yoon. L'Enquête naan maan laaj gi ñu war a samp ci temps ci réew mi moom moo di ca tension yooyee am ca UCAD, bavure la wala dérive la?
Danoo saax-saaxee étudiants yi wala it mbir maa mu jëpp doole rek. Am na ci avocat boo xam ne porté na plainte agent yu commissariat central ba, naan violence dëgg lañ def ci étudiants yi te dañoo weesu li nga xam ne moom lañ leen doon doyan. L'Exclusive yéene kaay naan man ci restaurant université yi, jàpp leen ni état bu réewum Sénégal day diggante 5 milliards jàpp 6 milliards yoreel na ko ñuy gérer restaurant ya. Collectif bu repreneur ya, ña nga xam ne ñooy gérer mbir ya, ña nga naan nguur gi tension ah, fi mu ne yéen a ngi taxaw cib xalan, fay leen nu sunuy milliards ndax mënatuñu. Le Dakar waa naan en tout cas président Diomaye moom ay solution yu dëgër këcc lii la bëgg nag ci crise yi nga xam ne am na ci université ba. Walf Quotidien naan maan étudiant yaa nga mer ba futtu fi mu ne ci réew mi, jàngalekat yaa ngi mer ba futtu ci réewum Sénégal, baykat yaa ngi mer ba futtu. Yéeni kaayu Walf bi naan maan tension ah, Pastef mi ngi ci sikundik sikundik, mi ngi ci tourbillon, wandeelu wandeelu wandeelu. Fi mu ne daal miir daanoo ci des waaye jaxle. Alioune Badara Kandji, sociologue politiste, ma nga naan fi mu ne daal fépp xonk, signaux yi nga xam ne mooy alerte ci nguurug Pastef, wiiw wiiw ga daal xonq na cur ba maar de Italie. Ma nga naan leen def leen tension mooy dëgg. Le Peuple Quotidien naan man en tout cas plainte jib na ca Yacine Fall ci levée immunité parlementaire bu Farba Ngom ba lañ ko porté plainte. Te avocat Farba nga naan coowal Farba gii dey du yem ci Sénégal, dees na ko kalaame ci àdduna wërngal këpp. Tribune yéene kaay naan man avocat Farba Ngom yi annoncé nañ ab plainte goo xam ne daal dañ koy beccil Yacine Fall. Sud Quotidien naan man te naan ay irrégularité yoo xam ne yu bari la, lii la ñu nemmeeku ci dossier Farba Ngom ba. Laas yéene kaay naan man daal dina ñuy wasaare dossier ba teg ko ci penc mi te naan tension lii du dëgg du yoon. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu day diffusion de fausses nouvelles, chroniqueur bii di Modou Fall day ñeen ko koy toppee, ma nga ca garde à vue ca brigade de recherche bu Faidherbe. Yéene kaay bi naan man tension ah, ni kii démb Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé day génnee nañ leen ca kaso Rebeuss ba. Yéene kaay bi naan man ñaabar ñaabari nag yóbbu seeni kër ngir perquisition. Gannaaw bi yéene kaay bi naan man delloowaat nañ leen ca kaso ba. L'Observateur naan man ab tiis ni ki démb daal moom la tum taskatu xibaar gi yendoo. Yéene kaay bi naan man Georges Déthié Diop faatu na, ma nga naan kon aja mista ni ki démb la faatu ci bërëbu liggéeyukaayam. Réew mi yépp ànd naqarlu faatu gi. Kuy taskatu xibaar waaye kuy auditeur démb rendre nga hommage Georges Déthié Diop mi nga xam ne maandoom, rigueuram, waaye exemple gu mu doonoon ci ëttum taskatu xibaar day ñépp seede nañ ko. Libération yéene kaay naan man ndax faatu gu bari gi tax na xel yi dellu ci borom bi. Ma nga naan man scandale sur scandale, voog moom ma nga ci digg scandale goo xam ni maar di Italie. Ab xale bu jigéen la ñu fekk ca toilette ba bëggoon koo sàkku, ña ngi ko violenté ba maar de Italie. Am na ci vigile boo xam ne fi mu ne teg nañ ko loxo. Yéene kaay bi naan man ab bande boo xam ne ñaari xale yu jigéen ñoo nekk ci biir, kenn kaa ngi am 18 at, keneen ki 19. Dan doon jël ay cag-cag bu demee ba ci digg àll ba jaay lay agresseur, ñu futti la, jël sa motoog sab alal tàbbal gee. Jàpp nañ leen. Li be naan maan bul dema ma dugal la nag ci secret organisation goo xam ne Pierre Robert daal moo lakk daay gi, moo ko jiite te moo toj réew mi. Wàllu pédocriminalité goo xam ne yéene kaay baa ngi naan maan fëq na frontière ah, waaye wàllu nit ñi wopp sida goo xam ne ña ngi ko njëkkee ci mineur toj na réew mi. Gannaaw Sénégal moom Pierre Robert day organisation gi lawal na ay banqaasam ba ca Mali, ma nga yit ba Maroc. Mbir mi rëy na rëy goo xam ne parquet bu Beauvais nangu nañ ko ci loxoom, jébbal ko nag parquet bu Paris. Ña ngi ko jàpp ca France, waaye ñaar ci complice am yi jàppandoo nañ leen ko, ñoom ñaar ñëpp pat la ñu maye ci audition ga. Am na ci koo xam ne mi ngi ci contrôle judiciaire. Keroog ba nu ko jàppee ci PV dafa xam le ni Pierre Robert day këram gii ci Sénégal Ahmed Lo la fa bàyyi, waaye daf ko bàyyi ab caméra boo xam ne góor gu Ahmed Lo séqal live and direct la ko doon seetaan. Fa mu nekkoon ca France la doon seetaan lépp. Ci vidéo yi ñu gis cay xale yoo xam ne ay Sénégalais lañu, xale yoo xam ne amuñu jubluwaay, xale yoo xam ne seeni waajur dañu néew doole. Yéene kaay bi naan maan ñu leen di sëyee sëy yu ñaaw yoo xam ni maar de Italie, te kenn defu ko kudul Biram Senghor. Yéene kaay bi naan maan moom la Pierre tuddee woon Boubacar Suiti. Keroog ba nu yëree ay waxtaanam ak Pierre ci la ñu gis ne daal moom waa ji ma nga doon def ñaawteef yi xale yu ndaw yi di leen sëyee ci ginnaaw ci anam wu mitti. Loolu lépp versé nañ ko ci dossier ba. Jeexagula ndax DSC ci boppam 50,002 ci dossier di fichier pédocriminel te ñu gis ko ci Pierre Robert ca France, fi mu ne teg nañ ko loxo. Ci gàttal léeg lu toll ci 200 ci ay victime moom Pierre Robert ak i gaayam def nañ ko ci réew meeg bitim réew ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.